لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Njabootug Serigne Mamour Dia ànd ak xalifa bi di Serigne Abibou Dia, feggoog Serigne Khadim Mbacke Bassirou Mor ak Serigne Modou Mahfous Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng, waaye it ànd ak njabootu kër Serigne Manumbe te Serigne Jili Mbacke nekk ca bopp ba. Ñoom ñëpp ñoo àndandoo dem ci Serigne Mountakha Mbacke Bachir, xalif général des Mourides, doon ko ziyaara, ziyaar bu am solo boo xamante ni sëriñ bi dalal na leen, waaye ñu jébbal ko mbooleem li nga xam ne moom lañu indiloon sëriñ bi. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke Bachir bég si, waaye daal di leen di ñaanal.
Kon njabootu sëñ Mamour mi ngi nii toog ci sa kanam, ñaan la ko mu am xéewal.
Ñi liggéeyal Serigne Touba, ndax ku ne xam ne sëñ Mamour de ku yàgg ci yoon wi, ndax Mbàkke Kajoor la jébbaloo woon, waaye daa waxoon sëñ bi ne ko: man de xool naa adduna, waa bi ma xoolee adduna gis naa ne ñu ko bari li ñëpp adduna tatangal na leen ba jëme leen fu bokkutut jublu ga. Kon sama njaboot bu leen doyalal adduna, ëllëg rek laa soxla ci ñoom. Loolu mu ne am na ci mbégte mu rëy rëy rëy, xolam sedd na ci guy yu di gën a dolli su di gën a dolli yaakaaram rek, dinu gën a mën a wéttali ko rek. Loolu rek mooy li ngeen fi fekk. Mu ne xam nañ sëñ Mamour bu baax a baax. Am mu ne xam nañ taxawaay bi moom islaam am ko ci sëriñ bi. Mu ne loolu sëñ bu ne xam nañ ko bu baax a baax, waaye mu ne loolu leen mënu fàggul. Mu ne xëy na du yàq dara ci wërsëgu suñu borom bindal dara.
Waaye nag loolu mu fàggul
fàggu téef, ndax sëriñ bi yàlla jox na ko àdduna, waaye da ko wan.
Soxla wu ca dara. Sëñ bu taamoo
loolu lay taw fii xam juree.
Loolu mu tànn rek.
Mooy tànn gi.
Te kenn ku ne.
Kenn ku ne suñu borom noppi na ci yow, muy sa wërsëg, muy sa dig ak sa dajaag loo mën a loolu noppi na ca. Waaye nag mën nañoo ñaan nag mu dolleeku, waaye yooyu yëpp nag moom loolu sëñ Mamour tànn mooy tànn gi rek. Li ci des lépp la ca waram dana am, te du yàq dara ci lii, te lii rek mooy li mënta ñàkk. Loolu ku ko ñàkkoon lépp te am ëllëg it mu jar ko bu baax a baax. Alhamdulilah, mën ngeen gën sant yàlla bu baax. Mu ne li nga wax am naa ci tawfeex, la sëñ Mamour am naa ci tawfeex. Mu ne tawfeex dafa yem ci Abibu Jam yi donc mu ne kii moom xam na ko, lu baax rek ka nekk ci moom, lu baax dong nga nekk ci moom. Mu ne bokk nekk Daaru Minam fa mu gën a sóoboo foofa lan bokkoon nekk. Nee na sikkul ci moom dara, du kenn dara. Tey ji la ko gën a naw, tey ji la ko gën a yéem.
Suma ba'da zalika, mbokk yi julli yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen jotal ay siyaar ak i cant ci kilifteefu Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Bass Mor mu jiite jotaay bi. Di ko ñaan yàlla dëgëral ko ci diine te jàppale ko mu àggale mébétam yëpp ci lislaam. Mbokk yi fi teew yëpp, sëriñ bi mu ngi leen di sant bu baax ci pëstéef da ngeen am wuyu si woote bi mu woote ngir siyaare Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Loolu mu ngi ciy sant, di leen ci gërëm, di leen ñaan yàlla defal leen ci tawfeex bu baax a baax. Dafa am ay kàddu yu mu bëggoon a jottali mbooloo mi, wàllu gën a jaajuwaat, gën am pëstéef ci mbir mi, gën koo fonk. Ndax ku nekk alxuraan dafa ne waatul buyuuta min abwaabihaa, boo ñëwee ci kër na nga jaar sa bunt ba. Kon nag fekkee suñu maamu mooy sa buntu, kon da ngay fexe jaar sa bunt ba door a jàll sa kaw. Fa tabaarakallah. Ba ci topp mooy nee na dañoo amoon yéene joo xam ne dañoo bëggoon jamono ju nekk ñu jéem ko respecté, fexe di ko def jamono ju nekk, mooy weer wu nekk bu dee góor a 200, bu dee jigéen a 100. Ku neex nga joxandoo lépp, ku neex chaque fin de mois nga joxe ko. Ñu def ko addiya joo xam ne day ñëw ko fi nekkee Serigne Touba. Loolu la fas yéene woon, waxoon nan lañ ko jotal. La ci topp mooy kon mooy ñu fonk ko, am ci positif, bëgg ko, ndax ak mbokk dafa nekk loo xam ni kenn mënu koo séddoo. Ndax wala fi dañuy wax ni borom xukmaaw yi, mbokk mën su koo ñett waaye mënee su koo ñett. Mën nga leen ëppale waaye mënoo leen a ëpp, mën nga leen gën waaye mënoo leen a génn, mën nga leen raw waaye boo àndul ak ñoom saw doxalin du rafet. Kon faaw ñu def wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Dañu war a tënku ci loolu, te loolu sëñ bi santaane, te loolu la bëgg tamit. Li ci des mooy ñu sàkku ci moom rek mu ñaanal ñu fan jëm ci liggéeyal sëriñ bi, ñu àgg lu kawee suñu yort. Kon mu ngi sant ñëpp, mu ngi gërëm ñëpp, di masu suñu Xaadim ci coono yi bu baax. Gis nañ lépp nag, sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax, lépp rafet na. Kon nag yàlla na ko Yàlla taxaw te sàmm ko ak mbooloo ñu ngi ko seqal ñëpp. Ñi fi ñëw bàyyiwul kenn, sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ñaanal na ñëpp. Kon nag fa tabaarakallah.
Jërë ngeen jëfati rek, jërë ngeen jëfati. Ñu ngi leen di sant ci turu sëñ Abi bu baax a baax a baax. Ah, yaakaar naa lii moom mel na ne mberma la boo xamante ne luñ mbermaal sëñ Mamour la. Kon sant ma mënta wees sant, ni nga ko waxee ci sëñ ba rek. Ko sant mbooloo mépp nag, mbooloo mépp mu ngi leen di sant, ndax taxawaay bi mat na sëkk, rafet na. Waaye moom it ñun mbooloo mi dañ koy santaat rek, ndax ku ne xam na ne sëñ Muntaxa ni mu waxee ak ñun, yëg gi mu am ci ñun, jëmmam ji rek daa jaar ak moom fu ne, moo tax ñu amee ko noonu. Kon moom it ñu di ko sant, di ko ñaanal rek sunu boroom dimbali ko ba mu am ndam ci liggéey sëñ Tuubaa bii nga xam ne dañ koo tàmbali sos ko muy lu bees teq, muy tool àllarba boo xam ne dañ ko sos ci biir njabootu sëñ Balla Dia. Sëñ Mamour doonoon kenn féete ci kër Serigne Touba, ndax sëñ Balla mën nañu wax ne kër yëpp ak njabootam a nga fa, waaye ciir boobu nga xam ne sëñ Mamour féete woon na ko ci kër sëñ Touba nag, ku ne xam ne ciir bi mu amoon ci kër sëñ Touba moo tax njabootu sëñ Mamour googu dajaloo woon tey fas yéene sos àllarba, àllarba joo xam ne lañ fas yéene maanaam mooy góor gu ne nga fexe bay joxe 200 weer wu ne, jigéen ju ne ngay joxe 100. Koo ca xamante ne mën nga koo joxe ndo beneen moo gën, ku egg ci weer woo xam ne ci nga ko gën a mën nga joxe léppit moo gën. Waaye daal nañ fexe ba tool àllarba boobu bu mu booy, bu mu booy, nañ ci góorgóorlu bu baax, ndax na ma ko waxee woon rek, war nañu góorgóorlu bu baax, ndax sëñ Mamour dey ñun dajeeloon ci sëñ bi, ah, ñoom day yëbuñu ko woon. Kon nag ñun ñi di njabootam ñu war nañoo góorgóorlu ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñoom la jamonoonteel ci sëñ bi, seenu njaboot du ñu yab. Te liggéeyal sëñ Tuubaa day mooy tax mbir mu ne boo bëggee mu am barke te jóg, jógal te liggéeyal sëñ Tuubaa. Boo jógee te liggéeyal sëñ Tuubaa rek am ci bunt, jafe-jafe yeeg yëpp day jeex bu soobee Yàlla. Ba yoon wi ñu tracé balaa ren di déwén ñëpp daa njëg ne lépp soppeeku na. Nan góorgóorlu baax te fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.